De même que intersyndical bu Dakar Dem Dikk génn, dégg nañ leen démb ñu dégg génn wax. En tout cas ñoom bu ñu leen déggee ñu wax, da ngay poser la question ñoom fan la ñu daal di far bu ñu génnee, doo comprendre sax également li ñuy xeex ak li ñu bëgg a wax.
Xam nga tey pour nga jàngat position intersyndicale bu Dakar Dem Dikk, il faut nga remonter histoire pour comprendre ce qui se passe. Tey yéen xale yi doo leen mën a comprendre historiquement puissance ak doole syndicat ci biir Dakar Dem Dikk. Boo leen fekkewul woon jamono Jibi Gueye Ndiaye mii nekk tey protocole Ousmane Sonko bi mu jiitee syndicat wu Dakar Dem Dikk, doo leen ko mën a xam dëgg-dëgg pour mën a remonter histoire boo leen fàtte, boo leen fàttee, boo leen fekkewul woon ki nga xam ni moo di Goudiaby bi Dakar Dem Dikk di doon Dakar Dem Dikk. Et même avant muy doon Dakar Dem Dikk bi muy nekk Sotrac, doonoon ay jàmbaar, ay xeexkat yoo xam ne toujours intérêt général dañu doon kaas ci biir Dakar Dem Dikk ak ay conditions de travail. Mais tey ci point yi nga xamante ni bi moom la liggéeykat yi di kaas, war nañu ko gën a leeral, wax point ak point ci li nga xam ne moo leen metti. Man mënuma ko détecter en tout cas seen ay propos. Ñoom daal li ñu jàpp mooy directeur bi sortie médiatique yi muy def jaru ko woon. Kon Xataab Sylla amul foon ay car, Sylla amoon ay car, moom ñëw na am chance fekk ay car. Problème mooy est-ce que moom gestion baax na wala baaxul? Est-ce que mu ngi sàcc suñu xaalis wala sàccul suñu xaalis? Loolu mooy problème bi. Mënoo ñëw fekk benn société boo xam ne da nga fekk ñu détourné fa ay milliards comme ni ma ko exposé barki démb, nga war a taxaw leeral loolu. Man su ma nekkee ci société dama lay jàppale ba loolu leer, parce que bu leeree ba lépp tegu, ñu sàccoon ñu indiwaat ko, mooy permettre ñu mën a avancer société bi, kenn ku nekk gis sa bopp, ñu nekk dans de très bonnes conditions. Où sont les syndicalistes bi Boun Khatab Sylla di tëj restaurant yi, di jël ay bureau faneen Point E, bàyyi bureau yi nekk fii nga xam ne ñoom Dame Diop fi la ñu nekkoon bi ñu nekkee directeur général bu Sotrac ak ñeneen ak ñeneen, moom mu fal rek dem fële Point E. Où sont les syndicalistes? Yeneen bi ñu toogee ngay taxaw ci arrêt bus yi 30 minutes ba une heure de temps te doo gis bus ndax ay bus yu manqué. Où sont ces travailleurs? Jamono ji nga xamante ni bii ñu ngi naan dañu détourné xaalis bu bëri ay milliards ci Dakar Dem Dikk, dañu passé benn commande bu tant de milliards te mu indi woon polémique, ñu ni li ñu wax ci xaalis war na ëpp kon nombre bus yi nga xam ne moom la ñu war a am. Où sont ces syndicalistes? Directeur bi fi nekk mënagul a liggéey parce que dafa fekk ñu sàcc alal ju bëri, mu koy leeral def lu audit. Ñoom syndicalistes yi ana ñu? Bi Sylla bii nga xam moo fa mujjoon, Sylla Kolda bii. Moom moo nga xam ne bi mu ñëwee problème am moo nekkoon réforme biisu Dakar Dem Dikk yépp la màgget loo jaay leen feeraay ba noppi, feeraay bi rakkam dem bi impliqué wu ci am ay détournement ak ay càcc yi ci amoon ba ñu jàppale rakkam. Jamono jooju où sont ces syndicalistes? Ana ñu? Xalifa ñu ñëw fekk réew mi stagné, taxaw, bougéwul, ñu war a génne leeral li ñi nga xam ni ñoo tax réew mi doxul. Bàyyi, il faut ñu jàppale ñi jiite en attendant ñuy teg benn condition. Tey ñu ngi xalaat génn xaalis boobu, ñu ngi xalaat ci wàllu travail, yokk ligne yi Sénégal, yokk ligne yi Dakar dëkk bi am nay bus, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. War nañu yokkaat ligne yi Sénégal Dem Dikk, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Afrique Dem Dikk, pourquoi pas? Bu boobaa ñoom ñépp seen affaire dana baax. Mais là nii à l'espace de 6 mois directeur bi def benn communiqué, benn communication, génn expliquer Sénégalais yi fi société bi toll. Mais yow jox ñu sa avis ci li DG bi wax. Bala nga koy tuumaal ni day génn di wax rek, mais jox ñu sa avis ci li wax, dëgg la wala du dëgg? Est-ce que dëgg la wala du dëgg? Loolu moo ci am solo. Bu fekkee dëgg la, bàyyi ko mu poursuivre combat am ba egg ci récupérer waat xaalis bi nga xam ne yëpp sàccoon nañu ko ci biir Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk du société bu ndaw. Tey Xalifa, Dakar Dem Dikk bu normaloon, suñu liggéeykatu Sotrac yi ak SIAS doon suñu ay bàyyi, ñu ëpp ci ñoom dee, ñu nekk ci mbedd mi di manifester, di poñe président Bassirou Diomaye Faye mi ko fekkewul. Gis nga coowal Sotrac bi muy am, Diomaye juddoogul, na ma baal ci kàddu gi.
Kon yàgg na.
Juddoogul. Te ba léegi nii ñu.
Ñu ngi koy moom en tant que président, moom la ñuy laaj pour mu fay leen indemnité. Mais Dakar Dem Dikk waroon na leen a fay ñoom, parce que xam nga la moo tax Dakar Dem Dikk moo daaneel Sotrac. Xam nga tax moo ko daaneel? Parce que dafa ñëw fekk société bu fi Abdou Diouf bàyyi woon, société boobu am ay oto, am ay dépôt, am ay ferraille, am suuf. Tey bépp gaar bu Dakar Dem Dikk moom, suufu Sotrac la. Waaw, Dakar Dem Dikk moomu ko de.
Dañ leen jaay doole.
Ba ci fii ñu tabax siège u Macky Sall bii nii fii Mermoz. Macky Sall siège am ci suufu Sotrac lañ ko tabax. Sotrac moo ko moom, société boobu tudd Sotrac moo ko moom. Ablaye Wade bi mu ñëwee, moom moo créé Dakar Dem Dikk. Bi mu créé Dakar Dem Dikk, au lieu mu jëlee ab Sénégalais, mu dem uti benn tubaab bu tudd naka nan Selvi, Christian Selvi. Christian Selvi, Ablaye Wade jox ko ay milliards pour mu jënd ay bus. Christian Selvi indi fi ay bus yu màgget yoo xam ni xoolal xalifa bu daw tey pan suba, bu daw tey pan suba. Xoolal moteur yi ñu génne woon ci bus yi Christian Selvi jëndoon sax. Mën naa la wax ko ñu ko jaay. Dañu mujj wekk moteur yi di ko jaay ay nit. Billaahi, Yàlla xam na ko. Tey Dakar Dem Dikk moo waroon a fay paa yooyu, waa Sotrac yooyu. Tey Dakar Dem Dikk moo waroon a fay waa Sotrac yooyu ak waa SIAS, waa Ama Sénégal. Xoolal Ama Sénégal li fi nekkoon ci ay milliards. Ama Sénégal amoon na ñaari rajo yoo xam ne benn ba lañ taal, ba ci des ba léegi kenn xamul fu mu ne. Seen benn rajo booba nga xam ministère de l'environnement moo ko moom, xamuñu ba léegi rajo ba anamu, xamuñu studio, xamuñu fréquence ba, xamuñu matériel fu mu nekk ba léegi. Dañ ko war a auditer.
Ba xam fu mu dugg.
Ministère de l'environnement, temps yu Modou Diagne Fada bi ñuy soog a am signature ak ñu ne ko waa Veolia. Xalifa bu neexoon Ama Sénégal benn jour mun na xëy taal ñetti télé ak ñetti rajo ci ay matériel, parce que dañu jàppoon ni li ëpp solo ci set setal mooy la citoyenneté. Donc il faut ñu ut ay installer ay rajo ak ay télé pour def campagne yi sensibiliser nit ñi ma nga xam ni kenn dootul tàkkal, kenn dootul tilimal, mooy meilleur set setal. Ñu ubbi en VFM, am yeneen matériel rajo yu ñu denc. Ndam si Yàlla sa Samba Sarr moo nekkoon directeur général bu Ama Sénégal. Bootu ci ministère de l'environnement bi nga xam Modou Diagne Fada moo ko jiite woon. Ñu am équipe digitale, équipe caméraman, am équipe type boo xamante ni loolu lay liggéey. Ana caméra yi ministère ba? Ana rajo ya? Ana télé ya? Ana jumtukaay ya? Ana milliards ya ak Veolia? Fes. Te tey ci mbedd mi liggéeykatu Ama Sénégal yaa ngi taxawaalu, liggéeykatu SIAS mi Ablaye Wade gindi woon SIAS ak Entente Dakar mi remplacé woon SIAS, Ablaye Wade ñëw éliminé ko. Jël liggéeykat yi ñi mun a saxal leen, ñenn ñi dee nañu, ñenn ñi tuuti ñi ci am ay mbokki politique ñu dugal leen Ama Sénégal. Macky Sall ñëw moom itam continuer ca loola pour gën a sëkk dossier ba, gën ko lëndëmal, mu créé xaw ma naka du woon UCG de, UCG yàggul, am na beneen tur bu dox ci diggante bi. Ablaye Diouf Sarr bu nekk ministre de l'environnement, ci la ñu soog a créé UCG. UCG avant Macky Sall di daanu, jox nañu ko beneen société bu tudd naka so sa naka ñu yor mbalit mi léegi, nu mu tuddati sax, ki yor mbalit mi nu mu tuddati sax waaye.
UCG, fan yi rek maa ngi leen doon jàllale ñu doon.
UCG, mais am na beneen société léegi boo xam moom moo yor mbalit mi, ki koy jiite sax sama mbokk parce que sama mbokk deret la. Maa ngi koy fàtte, responsable politique Pastef, ku jàmbaar, ku waaw, ku maa ngi fàtte nu mu tuddati waaye.
Fan yii rek jàllale naa leen.
Société bi, maa ngi fàtte société bi remplacé UCG nu mu tuddati. Voilà, Sonaged. Ok, Sonaged.
Sonaged.
Jërëjëf Mohamed Sow, Sonaged. Mais est-ce que xam nga même Sonaged boobu, Khalifa, Sénégal moo ko moom de. Déglu ma, Sénégal moo ko moom ci li waa Sénégal jàpp. Nañu xoolaat contrat ya ak ñen ñoo moom société ba. Ñun bi ñu ñuy présenté boobu, man maa doon def journal commenté, c'est-à-dire ci ñu doon commenté laa bokk. Ci ñu doon commenté laa bokk. Dañuy wax ni Sénégal ci wàllu environnement ak utal li ñuy wax déchet solide soglaay, am nañu lëkkaatloo ak benn société bu jógee, dama xamatul Pakistan la wala Indonésie wala. Mais am na ay partenaires yu bokk ci création Sonaged boobu noonu. Maa la wax loolu. Te bu ñu ci demee ci wàllu audit, dina am yeneen yu leeraat ci biir. Waaw, dina am yeneen yu leeraat ci biir, mais en tout cas am nañu ay partenaires yu ci bokk.
Du sénégalais kese ñoom.
Déedéet, du sénégalais kese. Te yooyu yëpp ci nguuru Macky Sall la. Tey bu ñu xëyoon xëy commencé ko leeral ak coow jib.
Waaw, liggéeykat yi di wax nii, duñu xalaat ci seen baay ak seen maam yi nga xam ne seen i jumtukaay la ñuy liggéeyee, seen i bus, seen i suuf, seen i dépôt, te ba léegi ñu amee leen xaalis plus de 30 ans mënuñu leen a fay. Ñenn ci ñoom dee nañu, ñenn ñi seen i kër tas nañu, ñenn ñi AVC nañu. Ñu ëpp ci ñoom dee nañu. Duñu xool ñooñu, duñu xalaat ñooñu pour mettre la pression kees gi mën a am xaalis bu ñu leen fayee. Ñu fàttali leen noonu rek ba léegi liggéeykatu Ama Sénégal, SIAS yi ak Sotrac yi, président Bassirou Diomaye Faye la ñuy interpellé directement pour mu fay leen. Te bi ñuy créé société bi, Diomaye juddu.
Jamonoy Abdou Diouf la woon wala?
Jamonoy Abdou Diouf la woon Sotrac. Du ñu wax tey lan moo tax Macky Sall mii tabax siège bi ci suufu Sotrac, pour lan? Ak nu mu ci mën di jot ci côté këyit, lu mu légal légal ci côté këyit, légalul. Parce que xamuñu ba léegi suuf si nu mu génne ci loxo Sotrac ñëw ci loxo Dem Dikk. Mais dañ ko war a leeral Sénégal yi. Nañ wax ci loolu.
Boo ko laal léegi ñu commencé ni gouvernement wala nguur gi fi nekk. Ñoom ñooy
Il faut ñu leeral yooyu. Xalifa, dossier yi boo ko fekkee dem fekk ko tey, da nga xam ni gars yi di wax tey dañuy caaxaan rek. Waaw wooy, dañuy caaxaan waay. Tey boo déggoon ci kaw taabal ñu ne ana matériel Ama Sénégal yi.
Lan la ñuy wax?
Non. Wala ana matériel yu waa Antarctica Dakar. Mais loxo dem gémmañ bàyyi. Kon loxo dem gémmañ. Buñ ma wax loo de. Am na ay ngandi télé ak ay ngandi rajo yu nekk fii Sénégal. Am na ay matériel yu bokkoon Ama Sénégal yu fa nekk.
Sénégal fii.
Fii nii ay ngandi ma ci organes yi gën a ngand Sénégal laa la wax, waxuma organe bu ndaw de, ay organe de presse yu gën a ngand Sénégal. Yoo xam ne tey ay matériel yu communication yu Ama Sénégal ña nga fa.